Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dama desuwaatoon rek pour del di waxtaan ak sama askan. Il faut ñu def effort pour nu comprendre nte. Dafa am ñaari kàddu yu ma faral dégg muy jib, te du kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la, du kàddu yoo xam ne kàddu yu dëgg la, waaye kàddu la yoo xam ne boroom jom du ko wax. Bi ci jëkk mooy ñun immigré yi, am na ñu ni téléphoné ak surtout defi commentaire naan ñëw leen xeex, ñëw leen xeex te bàyyi doomi jàmbur yéen di xeexloo. Ba mu di leen xamal ne ñun xeexloo wunu doomu aadama. Réew mi moo toll ci état boo xam ne képp kuy gor wala nga wuyoo ab sénégalais ba ci ab africain war nga mën a jóg taxaw lànk coono bi nga xam moom lañ dëkkee. Te coono bi li ko waral ñun ñëpp bokk nañ ko xam. Lépp loo xam ne nekk na fi ci alal moomu ko tubaab bee ko moom. Li fi nekk ci dëkk bi yéen da ngeen koy dund, xam ngeen ko. Ba tax na li mu laaj mooy un combat, un combat véridique, un combat boo xam ne de libération, muy un combat boo xam ne kenn mënu koo def ku dul yéen ñi nga xam ne yéen nekk sur place. Nekkul ne ñun immigré yi dañuy taxawaalu, déedéet. Ñun seetu ñu ci kun gërëm, seetu ñu ci kun sant, waaye wóor na leen ne 6 at yi, 6 at yi immigré yi li nga xam ne daj nañ ko ci combat bi, néew ma daju leen ko, waaye la gàtt gàtt massa coono da cee rafet. Ndax kat képp ci nekk tool di bay, di jël waar di yóbbu, boo sañu dégg jaarama. Am na ñu naan ñibbi si leen, ñëw leen ngeen xeex, duñ ñëw mukk. Li tax duñ dikk, leen gàllankoor lii la: jóge ca Sénégal bu yàgg, nekk ci àll bi, am fi ay responsabilité, yor fi ay contrat, yor fi liggéeyi jàmbur, yor fi ak njaboot. Ba tax na nga di leen fi bàyyi dem di xeexali waa Sénégal, loolu xel mënu koo dégg. Xeex foo nekk mën koo def. Sëriñ Tuubaa xeexam bépp ci bitti la ko def, ñibbi seen ndam. Kon nit bu nekkee ci àll bi yor liggéeyi jàmbur, te kat ñii ay professeur d'université lañ, ñii ay technicien lañ, ñii ay manager lañ, ñii nekk seen business su bopp. Waaw, bu nee nag mën nañu tëj seen business, ñëw wutu yet ne dañuy xeex si, loolu war leen koo gëm, war leen koo gëm. Ba tax na demee leen seen xel te ubbi seeni xol tey xalaat. Immigré yi nga xam ne bu ngeen xiifee ñu jóg, dépense mooy seen problème, toujours jóg di jënti dépense. Immigré yi li nga xam ne moo leen yëkkati ñor leen, képp ku feebar ci koñ bi wala ku feebar ci kër gi wala ku feebar ci dëkk bi, ñun ñëpp, ñun ñëpp daañu dikk taxaw taxawu ko. Immigré yi nga xam ne kuy màggal wala ngay gàmmu, buñ ko yëgee lañ mën daañu ko coy def. Immigré yi daanaka pharmacie boo dem ay bori ordonnance lañ fa am ngir waa koñ bi. Kon immigré yi seen liggéey rafet na. Soññ boo nga leen di soññ naan pour ñibbi si xeexal leen, dama ne bu ngeen séenee immigré du ngeen ko gis, bu ngeen séenoo du ngeen ko gis mukk. Heure boo xamee suñu ñëw Sénégal jot na, daanu ñibbisi. Waaye tant que ñu yor liggéeyi jàmbur, signé ay contrat ne leen koy bàyyi ñëw Sénégal di xeex, bu ñu wax dañ leen di nax. Il faut ñu encourager leen nag, di leen encourager, parce que yéen ci waar wi ba ñu ñoo joxe xaalis, ba ñu leen a jàppale, ba ñu ñoo faj. Waaye contrat yi jàmbur bu ne mën nañ ko tëj di leen xeex te ngeen doon i ponkal, ay ponkal ñu di leen dundal, loolu war naa rus a génn ci gémmiñ. Kon immigré yi, góorgóorlu leen, fi ngeen jàpp foofu la, noppalu leen benn yoon. Consulat yi mayu leen leen jàmm, United Nations mayu leen leen jàmm, State Department mayu leen jàmm. Toujours yéen a ngi jóg di manifester ak di porter plainte ay contrat ak di jéem a lijjanti Sénégal fu mu jaar ba génn ci lii. Kon Bu ngeen nuy séenu defe dañuy dikk ak yet, juum ngeen. Seenum xel sax guddul guddul, ndax bu guddoon dëgg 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 yenn kàddu yi wërta jib ci gémmiñ. May soññaat Sénégalais yi, di soññaat Africains yi, la libération du Sénégal serait la libération de la sous-région. Tant que le Sénégal mi ngi ci ay chaîne, sous-région bi mënuñu am indépendance. Sénégal lañ ko fose woon, Sénégal lañ ko takke woon, Sénégal lañ jaxase woon fii li. Kon fii ci Sénégal képp lañ ko mën liggéey. Moo tax tous les Maliens qui sont au Sénégal, tous les Guinéens qui sont au Sénégal, tous les Africains de la sous-région et de la diaspora nekk Sénégal, na ngeen jóg jàpp ci xeex bi. Macky dafa war a dem, ndax géej gi napp nañ ko ba mu jeex, aw jën fanaanatu ci. Zircon bi nekk jogo jël nañ lépp di ko tibbi, contrat 30 ans, 40 ans. Gaz bi nekk Gadiaga, 13 puits depuis les années 80 mi ngi daw te Sénégal yëguñu ko. Dama ne pétrole bi ci géej gi, Français yi fexe nañ koo jël, te Europe, la communauté européenne ñi ngi waxtaan, nee na ñoom buñ jotee ci gazu Sénégal bi rek seen àdduna baax na, te ñoom pare nañ pour développer le Sénégal. Waaye suñ alal noo ko moom, lii développer Sénégal xëy na du gaz bi, xam-xam ak technologie ak développer chips xëy na moom lañ koy développer, suñuy ressources ñu denc ko. Kon ce sont pas ces blancs là ñu ni décider fu ñu war a jaar ak lu ñu war a defee ak nu ñu koy defee. Kon yéen ñi naan immigré ñëw leen xeex, ku ci seenu ab immigré ba nga tëdd nelaw, ponkal mu te leew ragal doxot. Waaw, sa xott taat bu metti, sa mag yi ne France wala Italie ngay woo mu yónnee la frotté. Ah, tey bu fekkente ne réew mi yëngu na, nga naa ko moom na dikk jëlu yet, ñàkk jom nga def kepp. Bon, ma jël si ci kilifa yi diine yi nga xam ne da ngay dégg ñu naan ñoom dañoo nekk ci àll bi, ah, nangu nañoo xeex, ah, te xeexloo doomi jàmbur yi, politiciens yi doomi jàmbur yi, yooyu la ñu war a dakkal. Li tax ñu war koo bàyyi mooy seen kilifa yi ngeen yaakaar 14 18 ay doomi Sénégal la ñu roñ yóbbu. Seen kilifa yi ngeen yaakaar am seen doom ak seenu taaw lañ yebal mu xeexi. Am na ci ñoo xam ne seen doom demut, mais ay doomi jàmbur lañ yebal. Ñoom kilifa yi fi nekkoon bi France di xeex, nga xam ne xeex bi xeexu France la ca dee ci ay Sénégalais kenn xamul lu mu toll, te kenn yabul lu leen dul kilifa yi diine yii. Tubaab bi sam noonu yow, tubaab bi bokku leen diine, tubaab bi sonal la coono goo xam ne gu tar, tubaab bi xeex munoo sot ko nga dem di ko jàppale. Def nga loolu ay wax la. Tey ñuy seeni sët, seeni sët ñoo naan bu leen xeexal réew mi lànk leen. Ñooñu ne seeni sët tey naan bu leen xeexal réew mi lànk leen. Dama ne bu leen leen déglu, ci mafia ba lañ bokk, ci gouvernement bi moo jox añ ak reer ak ndékki ñu leen koy jox. Li ngeen ñàkk lépp a tax ngeen sonn tey, gouvernement bi ak ñoom ñooñu ñoo ko séddoo, ñoom kilifa yi diine yii. Tey ñooñu buñ la bëggee addis tontu leen yomb na. Kenn ku ci ne sab taalibe bàmmeel baa nga France te mosoo faa taxaw ñaanal ko. Am na seen doom ma nga dee ñu suul ko France, seen tànk mosu faa dëgg ndax ragalu tubaab ñaanal ko. Kon xale yi buñ fippoo jóg ne lii day dakk, lii day dakk, ah, yow ngi kilifa ak diine boo leen mënta ñaanal téyel saw làmmiñ. Ndokk nag ba leen trouvé, xam nañ leen. Réew mi li ko yàq yéena ak xale politiciens yii. Politiciens sax seen baay amut woon doole, seeni baay amuñu woon doole. Yéen la seeni baay ak seeni maam yoroon kàttan jaxasoo ak tubaab bi. Yéen la tubaab bi décoré seeni maam. Ma dina xamal ne tubaab du décoré ku ko feccalul, tubaab du décoré ku ko liggéeyalul, tubaab ku ko amul njariñ du la décoré. Kun fi décoré ku ne sa maam na la wër daa xëyal tubaab bi mbaa mu gontal ko wala mu collaboré ak moom. Tubaab ku collaboré ak moom, déggoo ak moom, du la takkal médaille. Seen médaille yi tekki leen ko dem jaamu ji Yàlla. Waaw, may soññ nag immigré yi, kàddu yi bu leen tax a découragé. Vous avez pris la bonne voie, méthode bi ngi jël noonu la. Te information bi ni mu duggee Sénégal musutoo duggee nii, musuta duggee nii. Xam-xam ngeen ko defee ak xel, ak dugg ci gëstu ci laboratoire yi, ak gëstu ci librairie yi ba xam naka la ak nu mu ak ni mu tëddee. Waaw, fi mu ne ba stade département tey bu ma fa taxawoon rek ci buntu ba du jomb alkaati yu ma xàmmee eh Mr Dram, parce que du ma fa gëj ànd ak Sénégal yi ñuy manifester yuux guddi suba ngoon.
Pour lan le sort de l'Afrique, pour lan l'indépendance du Sénégal et des territoires africains. Dama ne kenn jóg. Dama ne le 23 bii, bu leen déglu waxi naafeq yi, bu leen déglu waxi kenn. Youssou Ndour bi mu soxlaa réew mi ak ñoom Macky Sall dafa taxaw wax wax yoo xam ne kàddu yoo xam ne tey li Macky Sall nekk moo gën a yées, te teew la am ca Macky Sall moo tax déggu leen ko, déggu leen ko. Sëriñ sii nag ma di leen xamal leen, ñoom ñëpp ay gaulliste lañ, ñoom ñëpp Macky Sall lañ àndal, ñoom ñëpp France lañ àndal. Lii dem ak lii génn réew mi toppatoo wuñ ko, lan ca mën a am moo leen intéressé. Seenu taalibe ñoru leen, aaruñu ko, jàngaluñ ko. 90% yi may gis fii, ki ni wooy seen sëriñ mosu leen tare tare aw saaru alxuraan, mosu leen koo sax. Lépp ay colonisation yoo xam ne ci bopp yi la nekk, xale yi dof dof yooyu nag, làppato yooyu sax lay wax, ñoom la ñuy yebal naan immigré yi dina xeex loo, ñoom tee ñoo xeex. Ah, ak naan politiciens yi bu ñu leen génne ngeen di xeex. Ousmane Sonko moo leen doon arrangé. Bu fekkoon li ngeen di wote dëgg la ci yéen, Ousmane Sonko képp moo leen di ànd ak. Ousmane dafa bëgg a delloo si islam. Islam dafa xam majorité islamique bi nekk Sénégal. Ousmane dafa xam alxuraan, xam sunna, ba pare xam coutume réew mi. Yéen sëriñ si, franc-maçon yi arrangé wuñ leen lu xaalis bi leen di jox. Ousmane Sonko moo leen arrangé, mais vous n'avez pas le courage parce que seen intérêt yi ngeen di défendre moo suruxal réew mi. Xaalis ngeen bëgg, Mercedes bu mag, jongo mu ju léttu ba ca xotti taatam, xeesal ba xonq cor, tege xef, loolu moo ni ci seen bopp. Te ñun li suñu bopp mooy réew mi jot ko, jotaat ko, defar ko, parce que war nañ ko mën a defar. Dama ne yéen ñi ñuy soññi naan immigré ñëw leen xeex, duñ dikk, ndax buñ dikkee doo lekk yow, ndax li ngay añee noo la koy yónnee, suñuy dépense noo koy joxe, ngeen di ci lekk ba regg. Bu ngeen woppee ñoo leen di faj. Kon amu leen benn raison, benn raison sax naan ñëw leen xeex, ak ñàkk jom dong la. Kilifa yi diine yi naan bu leen topp politiciens yi, bàyyi leen politiciens yi ba njël li xew ba nëgë ni daal yoo ñu takk ci baat yi ci la sëriñ si mel dañoo jafur, defe ne seeni àdduna, seeni àddiyee jeex na. Déedéet, kan ko bokk teg ci yoon, kan bokk dundal lislaam, kan bokk ànd teg ko ci yoon. Te niin tubaab bi jabaroo rafetul, niin tubaab bi jabaroo rafetul. Dafa mel ni alxuraan nekkul ci suñuy loxo, dafa mel ni amuñu ay responsabilité. Ba yéen yenn kilifa yi di naan bu leen politiciens yi génnee ba ngeen dee fi, yéen a génne suñuy maam ban dee. Man saa maam ci am naa maam ci dee, del suul, del suul. Taawu Alaaji Malik ma nga ca armée li France ya, maam Cheikh Rafal ab taawam anamu ma nga ca armée li tubaab ya. Te ñu baree nag, ñu baree bari seen doom taxawu fa, doomi jàmbur lañ yebal te del siwuñu. Kon ñun buñ jógee di réclamer suñu wàll, di réclamer suñu indépendance, yéen bu ngeen ci mënul dara da ngeen di noppi. Waaye amu leen xam-xam bi. Xam-xam boo jàng bokkut ak li nga doon. Li nga doon du xam-xam, boo dofoon sax doon ko. Waaye xam-xam looy jàng la ba sa bopp ubbiku, sam xel taaju, sab xol attan ko, nga gore nag man ko bokk ak askan wi. Loolu la Ousmane Sonko def. Dama Ousmane moo leen lu arrangé, mais sexër gëm ngeen gëm xaalis. Bu ngeen jàkkaarloo Ousmane du ngeen ko gis, ab xaalis rek nekk seen xel mi. Kon nu bokk di jéggul te ñaan jàmm. Jàmm rek lañ bëgg, te bu soobee Yàlla daañu am jàmm. Ndax kat bi Yàlla teg jàmm di yekk jàmm, defe naa ne ay jullit yi am nañ ca wàll ñoom itam. Ba tax na ànd ak franc-maçon yi képp ñu di la dundal, di fa riba, di la jox, di la jaay ngay jeexu, dem ba franc-maçon yi la moom looy àjjana ak Yàlla nga di ko nangu. Ci musiba naarullaahi lañ ne. Te kan dellu ci lislaam te honnête, te li ngi dox ngeen gëm ko. Yàlla moo yëngal cloche bi. Sénégal dafa war a libre. Jot na sëkk ngeen jóg dana ne, ngeen bañ a jóg dana ne. Ndax nun la Yàlla àndal ba Yàlla ne dëgg ci laay sax, ci laay saxle, ci laay digle. Booba ngeen waroon a maandu te bàyyi immigré tout tranquillement. Li ñu war def ñu ngi koy def. Xiifu leen, maru leen, raflewu leen. Ren képp li immigré jënd ci xar, bu ngeen ko calculer woon, ku ko defoon sa poche mën a def loo bëgg. Kon bu ngeen mënee ñaane, ñaane leen nu. Waaye wili pande moom xaju fi parce que duñ ko nangu.
Kon noo ngi jégalu te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Le 29 nag, le 29, toujours le 29, le 29 ci la l'islam di moom boppam Sénégal. Le 29 ci lañ jël république bi defaraat ko. Le 29 ci la tubaab yi xam ne bañ nañ te nangu na réew ñu préparé takk seeni bagage pour abalu sunum réew. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla na buur Yàlla suturaal, Yàlla na buur Yàlla suturaal te jox ñu ndam ci xeex bi ñu tàmbali. Peace and love, jaajëf.